رضيت بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كتب علينا الصيام كما كتبه على الذين من قبلنا، وقال في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل الحكيم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا عباد الله، فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaare ci weeru koor wi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo farataal ci ñun weeru koor comme ni mu ko farataale woon ci xeet yi ñu jiitu woon, moom mi borom kartan, mu nangul ñu weeru koor wi, defal ñu njéggal ci ay bàkkaar, defal ñu goreel ci safara, defal ñu yërmande. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci lu aju ci bés bu màgg bi nga xam ne, wala guddi gu màgg gi nga xam ne Yàlla mi ngi ko dëxëñ ci biir weeru koor, muy Laylatul Qadr. Yàlla wàcce ci aw saar leeralal ñu guddi googu lan lay tollool ci ay at, moom subhanahu wa taala. Shahru Ramadan dafa nekk weeru màgg woo xam ni Yàlla ci la wàccee Alquran. Wàcce googu mu wàccee Alquran ci shahru Ramadan, ndax Yàlla dafa wàcce Alquran lépp benn yoon ci weeru koor, wala li Yàlla njëkk a wàcce ci Alquran muy Iqra, loolu moo commencé wàcc ci weeru koor? Boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari, waaye buñ seetee ñaari wax yépp, boroom xam-xam yeneen yi nga xam ne ñoo am capacité dajale waxi boroom xam-xam yi génn ca njariñ, ñoom nee nañ contradiction amul ci ñaari wax yi. Ndax boo demee ci Alquran, Yàllaa ngi naan: inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafizuun. Nazzalna dhikr, te buñ dee wax nazzalna, nazzalna di tadif xarf bi nga xam ne moo nekk ci digg bi. Nazzalna nga dem ci Alquran fekk lu bari: fa qutia daabira alqawmi alladina zalamu wa xulliqatil abwaab. Yooyu bu ko Alquran dee wax, maanaa jëf ja dafay bari, la muy def dafay bari, takraar lay firi. Moo tax wa xulliqatil abwaab buñ ko waxee, maanaam ay bunt yu bari la doon tëj, ay bunt par bunt par bunt par bunt, tëj na ay bunt yu bari. Buñ waxee tamit inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafidun, foofu mën a nekk takraar. Ñu ni kon Alquran ña ngi ko njëkk a jële ca lawxul mahfuz bi nga xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na xalima gi bind dogal yi moom la njëkk a bind. Bi mu bindee xalima gi bind dogal yi, dañu ko bindal lu muy bind, li war a xew, li war a xew ba keroog àdduna tukki, bind ko. Kon ba xalima ngay bind, kenn warul xalaat ni kon Alquran binduñu ko. Kon Alquran bokkoon na ca leen bindoon ca lawxul mahfuz. Ba mu nekkee ca lawxul mahfuz, ba mu soob suñu boroom, ci la ko wàccee ci asamaanu benneel, muy asamaan bii ñu tim di asamaanu àdduna, yóbbu ko ci place bu ñuy wax Baytul Izza. Foofu lañ bàyyi Alquran. Ñu ne Jibril fa la ko doon jële di ko wàcc ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam par étape, par événement. Bu ko defee, bi ko Jibril dee jëlee Baytul Izza di ko wàcce foofu, wax yi bari nañ fa. Ñu ne Jibril daka daan jël comme luñ teg foofa rek, Bu amee lu xew rek mu dem am lu mu fa tibbu indi. Waaye jamono booba du caage ne suñu boroom moom moo doon àddu, Jibril di dégg. Am na ñu wax loolu de, am na ñeneen ñu ni déedéet, suñ boroom moo doon àddu, Jibril di dégg, bu déggee daal di wàcce ci Sayyiduna Muhammad. Te loolu moo gën a wér, parce que suñu boroom moo doon àddu wala suñu boroom àdduwul, loolu rek boroom xam-xam yi werante nañ ci werante yu metti ba egg ci sax xuus ci ni ndax alquran mbindeef la wala kalaamullah. Ba imaam Ahmed, ku nekk xam na ni am na jamono dóor nañ ko ci dóor yu metti, moom imaam Ahmed mi nga xam ne moo jiite al mazhab al hanbali, dóor ko dóor yu metti ndax gëmul ni alquran mbindeef la, alquran kalaamullah. Te loolu moo wér. Loolu boo xoolee alquran moo wér, boo xoolee sunnatu nabi, alquran du mbindeef, alquran kalaamullah la. Kon loolu yëpp ñun duñ ci dugg, waaye ala kulli xaal pour nit ñi xam rek alquran étape yi mu jàpp. Kon jóge na baytul izza, ba lawxul mahfuz, wàcc na asamaanu beneen ci baytul izza. Suñu borom saa su événement wàccee mu wax ak Jibril, Jibril dégg kàddu ga, wàcce ko ci kaw suuf, jox ko Sayyidina Muhammad. Bis bi mu koy njëkk a wàcce nag, iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, nee na boobu ci bisu weeru koor la woon, waaye tamit am na ñu ci jour laylatul qadr la woon. Kon Yàlla bu ne iqra bismi rabbika, ñëwaat ci saar bi ci topp ni inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Kon c'est-à-dire iqra looy jàng, inna anzalnaahu mooy li ma nar a wàcce te muy alquran, moom ngay jàng, iqra bismi rabbika. Kon nga xam ne li njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal jullit yi ni dañoo war a jàng, ndax xam-xam lépp luy base de développement ci xam-xam la sukkandiku. Kenn mënul développer te amuloo xam-xam. Kon ummatu sayyidina Muhammad nekkul umma boo xam dañu war a réer, mais umma bu war a nekk ay borom xam-xam ñu war a gëstu la war a doon. Yàlla wàcce iqra inna anzalnaahu, dañuy wax ci ngëneelu weeru koor, waaye tamit dañuy wax xaasatan ci ngëneelu bisu laylatul qadr. Inna anzalnaahu fi laylatul qadr, Yàlla mu ni moo wàccee alquran ci laylatul qadr. Ci laylatul qadr la ko wàcc. Laylatul qadr guddi gu màgg gi, laylatul qadr guddi gi nga xam ne ci la Yàlla di waxee wala boog di séparer maanaam mbir yu bari. Fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Inna anzalnahu fi laylati mubaraka la ko Yàlla wax ci suratu Duxaan. Waaye ba tey nag wa yufraqu fiiha, yufraqu fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Nga xam ne neen boroom xam-xam neen loolu ci bisu laylatul qadar lay doon. Laylatul qadar ci la Yàlla wàccee alquran, inna anzalnahu fi laylatul qadr, laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag saa su ko Yàlla waxee ne wa ma adraka ma laylatul qadr, jëfandikoo fi'lu, maanaam jëfandikoo fi'l bi ci adraka, maanaam ci fi'lu maadi, en général dina ko wax lan moo xew. Mais su waxee wa ma yudrika rek, wa ma yudrika su ko waxee en général du ko xamal. Wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'u dhikra, en général du ko wax. Mais su ko waxee wa ma adraka, jëfandikoo baat bi comme noonu rek, en général dina ko wax. Maanaa baat benn mu ni ko waaw yonent bi, inna anzalnaahu fii laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Waaw, c'est-à-dire waa kon yonent bi xamalaguma la lan mooy laylatul qadr. Mel ni yonent bi dañu ko déedéet, mu ne ko laylatul qadr, wala boog mu ne ko wa ma adraka ma laylatul qadr, mu ne ko lu mag lu mag lu mag lu yéeme moom moo lay xamal lan mooy laylatul qadr. Bis bu yéeme la, mu nekk taajub wala mu nekk laaj, te ba mu ci nekk rek loolu pour màggal bis bi la. Ni ko laylatul qadr nag xayrun min alfi shahr, junniy weer yoo doon jaamu Yàlla, jihaad mooyoo ci Yàlla, di ci def lu baax rek ba junniy weer yi mat Yàlla nangul la ko, benn bisu laylatul qadr bu la nangul moo ko gën. Te junniy weer mi ngi tolloog 83 ans ak lu teg ci ay weer, kon lu màgg la. Waaw, laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim. Nee na guddi googu bis la boo xam ne malaayika yi dañuy wàcc ànd ak Seydina Jibril ca guddi ga, ndax màggaayu guddi ga. Bu ko defee nee nañ ku ñu dajanteel salaamun hiya, salaamun hiya, salaamun hiya, salaamun hiya. Bu ko defee guddi la goo xam ne day fees dell ak jàmm, ku ñu dajanteel ci jullit yi di la ndokkeel salaamun hiya hatta matla'il fajri, ba fajar jot. Bu ko defee saar bi boo ko jàngee ba mu jeex, inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri Xayrum min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya. Hiya jooju mooy 27e kalima ci saar bi, mooy 27e kalima hiya, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi ga yëpp suñu borom nee na jàmm la. Kon te am na ay xadis yu ñëw di wax ni laylatul qadr mi ngi ci fukkeelu fan yu mujj yi ci weeru koor, ndax sayyidatuna Aïcha moom moo indi ay xadis yu bari yoo xam ni day saxal ni ci fukki fan yu mujj yi, waaw, taxarraw laylatal qadri fi l ashri al awaxir min ramadan aw fi l witri min al ashri al awaxir fi ramadan. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne nappatu leen ko, nappatu leen laylatul qadr ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, wala mu ni ci fan yu tóol ya ca fukki fan yu mujj yi, ñaar yépp ñëw na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor musaana jot daan na gën a farlu ci jaamu Yàlla, daan na gën a ñaax saxaaba yi ñu farlu ci jaamu Yàlla, waaye rawatina moom fukki fan yu mujj ya. Ndax fukki fan yu mujj ya, sayyidatuna Aïcha nee na bu musaana jot, kaana ida daxala al ashru al awaxir min ramadan ahya al layl wa ayqada ahlahu wa jadda wa shadda al mizar. Nee na bu fukki fan musaan des ci weeru koor, moom sallallahu alayhi wa sallam guddi ya lépp yépp daf koy dundal ci julli ak jàng alquran ak zikr, waaye du ca yam, day yee ay waa këram, ay njabootam ñu jóg di dundal guddi ga. Bu ko defee sallallahu alayhi wa sallam mboolem soxna yi neen daf leen di sori, bu ko defee gën a takk tubayam pour gën a mën a jaamu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax la kon importance bi am ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. Bu ko defee boroom xam-xam yi am na ñoo xam ni jéemantu nañ pour jéem a trouver bisu laylatul qadar ci alquran. Niñ ko jéemee mooy dañoo jël baatu laylatul qadar. Baatu laylatul qadar 9 chiffre la, mu 9 xaraf la. Bu ko defee te trois fois la ñëw ci saar bi, boo ko multiplier par trois mi ngi lay jox 27. Am ñu ni kon Yàlla comme moom lim du ko tudd noonu rek, nekkul ne Yàlla day tudd noonu rek mu tombe, déedéet, Yàlla lu mu tudd am na lu mu ci jublu. Kon dañuy jàpp ni kon fukki fan ak fukki guddi ak juróom-ñaar di tolloo fukki fan ak juróom benn, boobu moom mooy laylatul qadar. Am nañu ne salaamun hiya ji tam boo ko xoolee hiya ji mooy 27e kalima. Kon xëy na kon li ci Yàlla jublu mooy kon 27 fan ak juróom ñaar, 20 guddi ak juróom ñaar moom mooy bisu laylatul qadar. Waaye yooyu yëpp ci ak farlu ak bëgg a gëstu moo ciy dugal borom xam-xam yi. Waaye nag borom xam-xam nag du wax ba pare nga di ko weddi, surtout borom xam-xam bu gëm Yàlla, ragal Yàlla, ndax yonent bi daan nañu wax ñu bàyyi xel farasatal mu'min. Jullit bu jekk-jekk daan ni ah nangam ak nangam de ragal naa mu xew, wala nangam ak nangam de yaakaar naa mu am ci nangam ak nangam. Neen loolu boo ko jullit waxee bu dul fen, bàyyil xel loolu. Bu dee safaan la, bàyyi ko xel. Bu dee lu baax la, bàyyi ko xel. Loolu moo tax borom xam-xam yi jéemantu gën jéemantu ci alquran ak seeni calcul ba génn ko ci jour yooyu, loolu kenn du ko soofantal. Moo tax 27 guddi ak juróom-ñaar li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu jàpp ni moom mooy laylatul qadar. Mazhabu imam Malik, ñun mazhab boobu lañ topp. Mazhabu yeneen yu ëpp ci mazhab yi, même saxaaba yi ñu ëpp ci ñoom wax nañ ni laylatul qadar ci fukki fan, 20 fan ak juróom, 20 guddi ak juróom-ñaar ci lay nekk. Bu ko defee am na borom xam-xam yi wax ni ci weeru koor wi yëpp, am ñu wax ni at mi yëpp, waaye loola doo fi nekk na di ko weddi. La ngay xool lan lañ ci nam ak lan lañ ca bëgg ci ni at mi yëpp la. Ba Abdullah ibn Mas'ud sax bokk na ci saxaaba yi nga xam ne wax nañ loola, lim ci namm mooy bëgg rek nit ñi gëstu farlu pour mën a tomber ak laylatul qadar année bi yëpp. Boo ci sëggee guddi gu jot nga dundal ko ci alquran ak zikr ak jaamu Yàlla, di nga tomber ak moom. Yaakaar naa Tiwaawan gii ku fi dëkk ci njabootu Cheikh Al Hadji Malick Sy, nga am sa waajur nga dundandoo ak moom tuuti, di nga xam ni ñoom année bi yëpp dañ koy dundal, ndax amul benn góoru Yàlla bu nekk fii 4 heures du matin di la fekk ci lal. Ñun kay ñun ñooy toog ban ne as-salaatu xayru mina nawmi, ñu tëb ci lal bi, du seet nu ñu jàppeek nu ñu sangoo ñu julli jee. Mais suñu papa yooyu moom ak suñu maam yooya ñu Seydi Hadji Malick yar fii ci Tiwaawoon, amul kenn koo xam ne si as-salaatu xayru mina nawmi daan na la fekk ci ab lal. Bala ñoo nodd nodd bu njëkk, fekk na nga jóg préparé Di naafila, di zikr, di jàng alquran ba 4 heures et quelque nga départ dem ci jàkka ja pour mën a xaar julli fajar gi. Kon guddi gi am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nañ ko ci wax. Sayyidatuna Aïcha moo ko musa laaj ni ko: yonent bi, waa man su ma xamoon bis Laylatul Qadr kañ la, lan nga gis ni moom laa ca war a wax? Yonent bi ni ko: del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yàlla, yow kat ku mën a jéggale nga, ku bëgg njëggal nga, kon Yàlla na ñu jéggal. Mu nekk baat yoo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu jógee lu mu joxe am na garantie, ndax Yàlla moo ko joxe. Ndax ñun ñëpp tey képp ku fi sa sëriñ woo woon ne la baat sàngam, baat sàngam, baat sàngam baax na, yaakaar naa doo ko bàyyi sa giiru dund. Kon rawatina nag sa sëriñu sëriñ wala sa yonent sëriñ di suñu yonent ñun ñëpp, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li mu joxe mu am garantie ci moom, am garantie ci Yàlla, muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kon ñuy saxoo kalima yooyu ci fukki fan yu mujj yi, rawatina nag 20eelu guddi ak juróom-ñaar. Kon ñi nga xam ne si ñi ngi seetaan 3S, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen topp 3S. Yàlla na ko Yàlla def mu bokk ci télé yi nga xam ñooy gën a kawe ci àdduna bi, di ëpp ñu leen di suivre ci àdduna bi, di ëpp tamit lu muy produire loo xam day jariñ al ummatul islamiya bi yépp. Di leen wax rek ni saidna bikum wa narju an nakuna qad asaadnakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم.